Alhamdulillahi alladi mujaddidu al awaam aam baada al aam. Wasalaatu wasalaamuhu ala ashrafi al aalamin sayyidi al awwalina wal axirin nabiyu rahma alladi arsalahu allahu rahmatan lil aalamin alladi naala min almawaahibi aljalila aclaaha wa faaqa min al ajnaasi dakaraha wa unsa wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, noo ngi dellu si waat joxaat leen loxob xol bi ginnaaw bi nu santate sunu boroom ci xéewal wi mu ñu xéewale, te mooy tabbi cim at. Am at romb nga tabbi cim at, ku ko Yàlla defal nag, wax dëgg Yàlla taraanga gënu ko màgg. Ñu gërëmati sunu borom bu baax ci taraangay at wi yees wi nga xam ne tàbbiwaat nañ ci. Julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ndokkelaat leen, ziyaar leen, baluwaat xaq ñépp ci at mu yees mi, baalaat ko ñépp, ñaan sunu boroom yal na Yàlla yeesalaat sunuy mbir ci zaahir ak baatin bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkelaat leen, ndokkeel kilifa diine yi, ziyaar leen, ñaanal leen la nekkoon ca seen maam ya, yal na dottee ko ci seen kaw. Ziyaara bu baax sunu wayjur yi nga xam ne noonu bokk njaboote, ndokkeelati leen, ñaan sunu boroom yal na Yàlla guddal seen fan, dolli seen wér. Xanaa ma cité ci sunu benn bàjjan di bàjjan Ayda Jaañ ca Cees kaay, nga xam ni moom it wayjur la waaye soppe la. Yal na Yàlla taxawul nu ko te dolli ko wér. Lépp lu ñuy ñaanal Xaja Binta Saw rek ñoo ngi ko koy ñaanal, waaye di ko ñaanal wayjur yu tedd yu baax yépp rek. Tabarfakalla, ndokkeel bu baax ñi nga xam ni ñooy safoo jilsatu nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi. Foofa soppe na rek mbaa xarit, parce que nag Moussa ku ne la ñuy jotanteel ci réew meeg biti réew, ay nit ñu baax ñoo xam ne diine dong leen ñor, leneen ñoru leen nag. Ah, diine rek ku ñu seen nga wax diine ñu fexe xamanteeg yow. Nu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen biir ak biti bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, la gën ko yokk taxawaay te defalal ñu ci moom sak, te sak wi mooy projet yi mu teg yépp, Yàlla defal ko ci tawfiix ba mu sotti, ba ñun ñëpp ñi nga xam ni dañoo nekk ci sunu label fu ne sagoo ko ci biir ak biti bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee mbokk yi, ni ngeen miinee jilsatu nabi, jataayu Seyduna Muhammad wi, ginnaaw bi ñu génnee nag ci tamxarit gi, delsiwaat nag man ak yéen ca nañu ko waxee woon sunu waxtaan wi nga xam ni mooy jataay wi Moustapha toogoon te bëggoon ñettam, saxaabatul kiram ku ne bëgg sa ñett. Waaye maag yéen bi ñuy tàbbi ci waxtaanu tamxarit wi, fekkoon nañu bàyyi ko man ak yéen ci Ousmane bun Affan. Ousmane a ngi taxaw mbokk yi, waaw, daa taxawoon dañu xaar rek Moussa pour ñu daaneel suñu tamxarit mu wax ñettam. Waaw, Ousmane a nga taxaw ca jotaay wa doon nu xaar ñu daaneel. Waaw, sunu label maa ko diggee woon ne leen Ousmane taxawoon na, waxoon nañu benn bi mu bëgg moom Ousmane am na ñett. Waaw, parce que ba Muhammad joxe, Abubakar dafa joxe ñettam, Umar joxe ñettam. Ah, moom it mu jógoon taxaw ne leen bëgg naa ñett. Ñettam ya nag moom Ousmane ba ca jiitu woon mooy itaamu taxaami, mooy lele ñam. Mbokk yi, waxtaane naa ko rek ci tam xarit bi démb, waxtaane naa ko ci tam xarit bi, te mooy fexe ba togg lekk di ko joxe. Ousmane nee na boobu la bëgg, moo tax waxtaane nañ ko. Waaw, waaye ñaareelu Ousmane tey Man ak yéen ci lañu war a ànd, parce que Ousmane ñett la waxoon, joxe na bennam mooy itaamu taam, waaye dafa dese beneen moom Ousmane, dafa dese yeneen ñaar. Ñaaraalem nag moom Ousmane nee na bi mu bëgg ci àdduna mooy wa ifsaau salaami, siiwal, mooy siiwal nuyoo. Moussa mooy ku mu romb nuyu la. Waaye déggal li Ousmane bëgg waay. Xam nga ku ne ni mu waxee, ni mu mer rek lay wax. Ousmane dafa baax, ak a baax, dafa baax a baax a baax a baax, am kersa, am kersa, laa biira laa biir, yiwa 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 yiw. Ba wax naa la ko keroog, ma ne la Yàlla sax danaan malaaka yi nañu rus Ousmane. Allahu akbar, borom cër la woon de. Ku dem ba malaakatul kiram dañu am kersa ci yow. Allahu akbar. Ah Moussa, ñun fii rek ku police yi ak police, maanaam ku police yi am kersa ci yow sax, gars yi dañuy wax ni borom baax nga, parce que fii nañ waxante dëgg. Ah, ku police yi am kersa sax ci yow, gars yi ne laay la sa waaye dafa yiw ba police yi dañ ko rus. Ah, doo dégg loolu? Yow mën naa dégg, parce que ñun tey Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Mountakha ak ñu mel ni ñoom dañu maam ñoo fi ñun ñoo ñu gënal ñëpp, parce que dañoo yiw ba looloo waral bu ñu génnoon di dox policier sax dañ leen di rus. Dañ waxante dëgg, mbaaxaleen ko may nag ak yiw ak tedd nga. Waaw, mbaaxaleen ko may ak yiw ak tedd nga. Ousmane nag noonu la meloon ci pénc. Moo tax mu ne man de Ousmane ñaareel bi ma bëgg mooy wa ifsa usalaami, di nuyu. Moussa, Yàllaay wax yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nangul ne yonent bi Yàlla ko yónni, ñu ne labbayk. Mu ne d'accord ngeen ne Alxuraan waxee Yàlla la, ñu ne waaw. Mu ne man maa leen di wax nag, man borom bi, laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Moo tax faaw ñu xam ne Moussa, l'islam civilisation moo ko njëkkaandi. Ah Moussa, kenn warul dem xanaa xamoo kër jàmbur te woo ko. Aw ñu ne ku ko fi wax ñu naan la nooy affaire tubaab yooyu. Lan mooy affaire tubaab? Kër jàmbur kenn waru faa dem maanaam te woowoo ko, wax ko ni damay ñëw sa kër. Loolu du affaire tubaab. Moussa, ñun faaw nu xam sunu diine moo gën a civilisé diine bu mu doon ci àdduna. Nañu déglu Alxuraan, sunu borom ay wax li may wax ca suuratu Nuur. Sunu borom dafa ne bu kenn ci yéen duggati kër kenn te deful annonce, waxu ko ne damay ñëw sa kër, yemu ca, su duggee na nuyoo. Waaw, lii kay Alxuraan la. Hatta tastanisu la Yàlla wax, lu dul da ngeen a yëglu. Mais yëglu Moussa mooy woote téléphone, wax ko ne sa waay maa ngi ñëw, wala lundi dama fay ñëw, wala dimanche fa laa yendu. Mais loolu mooy tastanisu. Mu ne bul yem nag ci tastanisu rek, bu la annoncé yaa ngi ñëw rek, ñëw rek dugg. Déedéet, dama ne soo ñëwee it wa tusallimu ala ahliha, taxawal ci porte ba, nuyoo ba nu fay la nga doog a dugg. Wa tusallimu ala ahliha, nuyool. Ah, nuyoo dafa bokk Moussa ci bagage yi, dañ ko ci bëgg a génne. Mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii mooy nuyoo nag Moussa. Waaw, lii mooy nuyoo nag. Man su ma waxee nuyoo, man bii laay wax. Waaw, yeneen yi ci des nag, ah, ko def nuyoo def ko nuyoo rek, waaye daal xam naa du nuyoo moom ci lislaam moom. Bu dee diine nga may topp, yow mi may topp, su ma waxee nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, ñun nag Moussa, gis nga koo waxul Njaay mbaa Faal, pour moom nuyu woo ko. Non, du loolu nag, na leer. Bul ne rek lu tax jaarul sama sant, new ma Njaay, new ma Faal, fii la ma romb, asalaamaaleykum rek la wax. Non Moussa, ku la wax asalaamu aleykum wa rahmatullah nuyu na la, bul ca yem rek, mais nee na la Yàlla nga dem aljana. Waaw, mi Moussa, ku la ñaanal Yàlla nga dem aljana ngay kaas, ah naan fii la ma romb, asalaamaaleykum wa rahmatullah ma wax dem. Am na ñu compliqué, dafa am ñu compliqué, ñoom kenn mënul dabu seen bànneex. Soo leen romboon ci ëtt bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu compliqué, waa fii la ma romb, asalaamaaleykum la ma wax. Wala leneen la lay wax, Jaxate wala Njaay, mais loolu day dara. Waaye bàyyi ma waay. Waaw, Loolu day dara. Wa tusallimu ala ahliha mooy wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ku wax loolu nuyu na ñëpp. Waaw, gis nga Moussa, sunu borom sax wax na ni yéen ñi toog nit romb leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di wax Yàlla nen su ngeen ko fayul yéen ñi toog ñëpp safara ngeen jëm. Kon baat bi amul doole. Xoola ki ñu romb wax ñu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Moo tax gis nga Moussa, lu waay mere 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 nit, su la rombee wax la assalaamu aleykum wa rahmatullah, bu fa nekk di ñàngal bañ koo fay ak caractère, safara la yóbbu rek, safara rek la sa waay jëmee. Fexeel ba fay ko, delloo ko ko, booy ñaxtu sax delloo. Maam Moussa, xam nga am na ñoom moom donte sax moom mën na am waaleykum salaam gi sax mën na am xool bu bon la koy joxee. Waaw, mais joxeel rek, yow génn ci rek, parce que moo gën ngay gàddu bàkkaar jëm ak moom àllaaxira. Ku la nuyu fay ko. Sunu borom wax daf ne fa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsani minha aw ruddu la Yàlla wax. Buñ leen nuyoo delloo leen nuyoo. Ousmane ne man damaa bëgg nuyoo. Sunu borom wax ci alquran ni fa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan. Moussa, déglul Yàlla. Moo tax civilisation bi lay l'islam yàgg na ko joxe. Xoolal mu ne bu ngeen dee dugg ci néeg. Léegi Moussa, aay bi Yàlla wax nag sa néeg la, sa néeg. Moom waxul néegu jàmbur de, parce que waxoon na sànq moom buyutan xayra buyutikum la waxoon, mais bii moom duxula buyutan rek la wax. Mën na ne sax sa néeg. Mu ne xoolal sooy dugg sa néeg sax soo ne kàccet bunt bi, mu ne ah, mu ne fa sallimu ala ahliha, nuyul néeg bi. Nga ne ko Moussa, ne ko Yàlla waaw fii kenn newu fi. Mun la no, am na ay malaaka yoo xam ni ñoo doon surveiller, boo ñëwee fekk leen fekk nuyu leen. Moo tax ala ahliha googu même boo fekkul kenn ci néeg bi da nga war a wax assalaamu aleykum wa rahmatullah doo ko tàbbi sa biir néeg. Moussa, est-ce que civilisation boobu ñun xam nañ ko? Est-ce que xam nañ ni nit day nuyu biir néegam? Waaye yemuma ca nag, am na ñoo xam ne moom Moussa dañoo rakkaaju. Maanaam soo waxee ñu fii sama néeg la, ah sama néeg la. Waa mais boo fekkee buntu ubbeeku mbaa buntu dellu lu mu doon doon sa néeg Moussa, mais yëg leen, ah mais yëg leen. Est-ce que xam nga ko fa dugg ci néeg ba? Est-ce que xam nga kan moo ne ci néeg bi? Ah moo tax fa tusallimu ala ahliha, lu mu doon doon sa néeg faya nuyool. Ousmane ne man damaa bëgg nuyoo, waaw damaa bëgg nuyoo parce que yiw wi ci nekk la. Dafa am benn waay wu ñëw laaj yonent bi ne ko ayu islaamin xayrun, dama doon laaj ana lan moo gën ci lislaam? Yonent bi ne ko tut'imu taama, lele ñam, wa taqra'u salaama, ak di nuyoo, ak di nuyoo ala man arafa wa man lam yaarif. Moussa déglu nag li ko yonent bi def, dafa ne ko di nuyu koo xam ak koo xamul. Ay Moussa, xam nga lu tax ñun tuyaabu mun ñu ko am? Fii boo romboon koo xamul nuyoo ko, nuyu ko, danaan sa waay wadd gi kañ nga ñëw, xanaa sa waay wadd la, sa waay xanaa dëkkul ci dëkk bi. Waa mais yéen ku nuyoo sax ngeen ne wadd la, lan mooy wadd? Sénégal boo romboon nit sax Moussa di ko nuyu xamoo ko, danaan day demee fi mu toll sa waay comprendre lu xew ci réew mi wala la comprendre nuyoo. Xoola rek Sénégal boo fi romboon ay nit, li may wax xam ngeen ko Moussa, waaye xale yu jigéen rek ñu toog ku leen romboon ne asalaamaaleykum léegi ñu waxtaane la, xanaa gan la ci koñ bi. Ay waay, ay mbokk yi, tuyaaba bu ñu nar a am nit ñi yàqal ñu ko. Maa ngi lay ñaan nag yow mi am ful la bëgg a tuyaaba, bul seet ku ne wadd nga, bul seet ku ne sa waay xanaa kaw ga la jógee. Dama ne koo romb nuyool. Sayyiduna Muhammad a wax daf ne li gën ci àdduna ci tuyaaba Yàlla di ko verser nit mooy itaamu taami, lele ñam, mais ñaareel ba mooy wa taqra'u salaam ala man arafa wa man lam yaarif, ak di nuyu koo xam ak koo xamul. Mbokk yi, ku rombati koo romb nuyul. Nuyoo bi nag dama la koy wax mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ñu fàtte lool de mbokk yi, loolu mooy nuyoo bi. Nuyoo boobu nag sunu borom daf ci wax ni ku ko def rek dencal nañ la yiw. Mooy baatu ñaanal nga ki nga ko wax aljana, te yow xam nga ne dama la koy delloo. Yal na Yàlla def nuyoo yooyu Nekk ci sunu biir, ñu koy waxante it te mu juri dëgg, te mu juri dëgg. Parce que Seyduna Muhammad daan nañu wax ni du ngeen dem aljana lu dul da ngeen a gëm, du ngeen gëm tamit lu dul da ngeen a bëggante. Ñu ne ko aw Moustapha, nan la ñuy def pour bëggante? Mu ne kaay ma jox leen médicament boo xam ni bu ngeen ko naanee bëggante. Ñu ne ko ban la? Mu ne afsu salaama baynakum, de leen nuyonte seen biir. Moussa, nit lu mu la contre contre, bu dee foo ko romb nuyu ko, bu yàggee contre ba deñ. Mbokk yi, ku ne nuyul ki nga bokkal, ku ne koo am dee ko nuyu. Nuyoo boobu nag tey mën na am amatuñ ko suñu biir daje, waaye Moussa, téléphone yaa ngi fi, ku ne léeg-léeg nemmikul sa xarit, nemmikul sa morom, nemmikul sa mbokk, ne ko dama doon woo rek, doon la ziyaar, doon la nuyu. Loolu dana am lu mu dolliwaat ak cofeel seen diggante ñaar. Yal na Yàlla defal nu ko suñu biir. Ñaareelu Usmaan ngo, mbokk yi, te mooy ban? Ifsa u salaami, mooy di joxe nuyoo. Yal na nu Yàlla defal tawfiix, man ak yéen ñu àndaat daje suba. Ma teg foofu sama baaraam ndax waxtu bi dab na bu yàgg. Waaye iza aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihayatal umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.